Damay dëggal ne mooy seen baay, mais nag doom dina mën baay tamit, waaye mooy seen baay moom.
Buñ la ciy Dëgg la.
Mën nga jur sa doom, yar ko ci kër gi, mu màgg mën loo mënul.
Dëgg la.
Mooy seen baay, ça n'a pas dit que moo leen mën, waaye nag mooy seen baay, moo leen ci njëkk. Gën leen koo mën. Dàq leen ko. Waa léegi, ndax li ci Aba gañe, gañe na ko ci? Te bul fàtte ne mooy seen baay. Am na ñoo xam ne Padros rek la ñuy déglu, duñ déglu Cheikh Sarr. Am ñuy déglu Melo. Mooy seen baay doesn't mean ne moo leen mën.
Dëgg la.
Dégg nga wax ci?
Dëgg la. Kay.
Man damay dëggal ne mooy seen baay. Oui, maanaam Cheikh Sarr dafa toog ba mu yàgg, mu di ma sori. Mu ne kii kim doon ak lim doon ak fi ko nit ñi di xaar du loolu.
Ndeysaan.
Mu jaar ci ay nit pour ñu invité ma. Ma ñëw, ñu toog waxtaan. Keroog mu defar ci suma image lu bari, ay kilifa woo ko na ko kii dama ko bañoon, dama ko mere, mais tey laa ko bëgg.
Ndeysaan.
Kóllëre fasu foofu. Ma dugg kaso. Ak stressé kaso yëpp, saa yu ma yeewoo di lundi ba vendredi, Cheikh Sarr dina ma nuyu.
Ndeysaan.
Dina ma bàkk, dina ma sargal, dina ma sargal, teg suma woyu Pape Diouf ba pare publicité suma garab.
Ndeysaan.
Teraanga yi ma doon def ci kaso gi yépp, ci suma garab yi laa ko jëlee, te Cheikh Sarr moo ma ko daan jaayal.
Macha Allah.
Emut ci de. Dama ànd ak moom, ma ne ko dama bëgg publicité aw ma, mu ne ma musuma garanti nit, waaye yow dama la wóolu ndax nit ku jub nga.
Oh waaye Cheikh Sarr.
Moomi Gay Dani, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Mu wax ko ko, mu ne ko man maay garanti. Cheikh Sarr a signé des médias, jox ma publicité Zik FM bu waroon a nekk 5 millions, mu ñu defal ma ko 3 millions te joxewuma dërëm. Cheikh Sarr publicité ma 3 fan, ma jaay 3 millions, fay Zik FM. Mu ne ma naka ma xam ne dooma rusloo.
Macha Allah. Ndeysaan.
Ma dugg ci kaso gi 3 weer. Weer bu jot ma fay Cheikh Sarr di jaay lépp. Ma tëdd tëdd, xaw ma lu ma ko mun a fayee. Ma ñëw nuyu ko, ma ne ko dinaa la wan yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu lu mu njëkkee.
Allahu akbar.
Man maa tëdd gént guddi, gis yonantu sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog di waare di waxtaan. Cheikh Sarr indil ko ndox mu naan.
Allahu akbar.
Su ma mën a tooñ, ma ëpp ko, ma ne ko Cheikh, da nga xam yonantu bi? Mu ne ma moom laay liggéeyal.
Ndeysaan.
Gént gii ci biir kaso la, musuma ko nettali Cheikh Sarr. Bi ma yeewoo may julli suba, ma ne Yàlla, su fekkee gént gi dëgg la, Yàlla naa wan Cheikh Sarr yonantu sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma nuyu wanteeg moom, ne ko jox ma sa passeport. Cheikh Sarr jox ma passeport. Man maa wutal Cheikh Sarr visa Makka 3 mois, Alfayda voyage jaay ma billet Dakar Turquie, Turquie Medina, Medina Makka ba ñëwaat. Ma yëkkati xaalis bu bari teg ci loxoom.
Macha Allah.
Ma ne ko ñaanoo ma ko, soxlawoo ko, te mayuma la ko de.
Ndeysaan.
Waaye danga ma lebal teraanga tey gor te yonantu boole ma ak yow.
Oh.
Gént googu laay dëggal ci yow. Man nax ko ba mu foog ne ñooy ànd, mu ñëw suma kër pour jël si ma. Ma ne ko Cheikh, mënuñoo ànd. Yëkkati enveloppe jox ko, mu dem Makka ba ñëw. Indil ma ñaari xaftaan ak jaaro. Man ci laa door a dem Makka.
Ndeysaan.
Ba si yóbbu naa 11 nit Makka, door a dem Makka.
Oh.
Bi mu demee moom Cheikh Sarr, mu taxaw ci kaaba gi ne su dee Cheikh Ahmed Cissé lii mu ma jox dafa dagan, moo ko liggéey, alalam la, Yàlla na ko Yàlla indi Màkk. Mu ñib si Màkka 17 jours, ma dem Màkk.
Ndeysaan.
Pour wax la ne kon nit ñaa ngi koy xoolee animateur muy animé, waaye man maa gént ci nelaw mu jox yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndox.
Ndeysaan.
Ma dëggal gént gi ci jëf, commencé ko ci visa ba ca billet ba Ba ca xaalis ba muy demee lépp ma yëkkati jox ko.
Ndeysaan.
Ñaanut ma ko, soxlawut ko, xaaru ko. Seede bii nag su ma ko waxutoon moom du ko wax.
Ndeysaan.
Waaye pour wax la
Cheikh de gën naa koo jàpp.
Pour wax la ne li ma xam ci Cheikh, mun na am na ku xam lu ko ëpp ci Saliou Khoulé. Saliou Khoulé dafa def benn mbir. Lat Diop dafa tabax këram ba mu pare, mu bàyyi espace bu rëy ne lii photo Sëñ Touba laa ciy def. Fi kër gi pare, Saliou Khoulé indi photo bu em noonu te demut fa, gisut ko, xoolu ko. Soo duggee kër Lat Diop moom ngay jàkkaarloo. Mun na am nit xam na lu ko raw ci Abba, mën na am nit xam na lu ko raw ci DJ Melo. Moo tax nit doo ko xool ci musique atte ko. Lii ma wax ci Cheikh Sarr nit mosu koo dégg.
Dëgg la.
Mu ngi Dakar, maa ngi Dakar. Ci biir kaso 3 weer nit kaa ngi tëdd kaso. Saa yu reetaanee rek yow bokk nga ci li ko reetaan loo. Dama am fay.
Ndeysaan.
Lundi ba samedi soo xëyee ne Mame Makhtar Gueye Jamra baal leen suma xarit bi dafa juum. Teg ko da nga ciy tooñ di fay kaso bi yëpp naan ma maa ngi lay déglu, affaire bi sedd sa xol.
Ndeysaan.
Nga wane sa ngar mi ci jamono bu metti bu difficile.
Macha Allah.
Ba pare garanti ma ci rajo bi ne kii xam naa ko gor la day fay. Mu liggéey, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Teraanga ji
Amiin yaa rabbal alamin.
Mais lépp jëmmi Cheikh Sarr la. Jërëjëf nag du lu ñuy wax. Jërëjëf ci làmmiñ du dëgg. Jërëjëf jëf la. Nit bu la defalee teraanga da nga koy wan ne danga ma defal teraanga. Noonu laa ko laajee passeport am. Jënd bi mag 3 mois su ko neexee dem ñëw. Alfayda voyage Baye Mohamed Cissé jub te wóor jaay ba billet mu dem. Mu dem ba foog na ñooy ñëw, mu ne ma maag yow ba aéroport, ma ne ko Cheikh mënumaa dem. Mu dem ci kaaba gi tawasul ci Yàlla, ma demaat fekk ko fa.
Ndeysaan.
Mu ñëw ma dem, indil ma sërica, indil ma jaaru, indil ma lépp. Mbës kenn du ma defal teraanga ma fàtte ko, waaye ku ma tooñ ma noqal.
Waaw, loolu moom leer na askan wi, leer nañu de.
Teraanga, jëf ju baax, Sutura, ku ko leblanteeg man boo ñemewul ko la fay teraanga rek dawal, waaye boo ma tooñee ma noq la de.
Waaw. Dëgg la de.
Waaw, boo suufee ma suufee ànd ak yow noq la yéegaat, boo kawee ma yéeg ba ca kaw noq la wàcc. Cheikh Sarr lii la ma defal, lii laa seq ak moom. Te ma wax la dara, billahi wallahi tallahi, 4 heures du ko fekk ci kaw la. Mais loolu neexut mbës.
Lu neex.
Bi ma demee seeti goro mi, ñu toog waxtaan, mu mel ni buuree ñëw ci kër gi.
Ndeysaan.
Indi ay fruits yi, teraanga ji. Dama foogoon ne man ak juróom-ñeent ni la nekk, man kenn la. Mu ne ma sëñ bi lii yëpp yaa ko moom.
Oh.
Ñu toog di lekk. Man ak moom biñ paree, ma ne ko Cheikh nga baal ma, ñu ngi war a ànd waaye damay xëral de rek. Jabaram reetaan. Mu ne ma nga ne da ngay xëral. Cheikh Sarr na ko di bu ko wax dara, bàyyi ko bàyyi ko. Mu ne ma man damay xëral ba ñu foog ne oto bu paan mooy tàkk. Ma ne ko maa ngi yow ci lali hôtel ànduñ màkk. Ma ne ko maa ngi yow ci lali hôtel ànduñ màkk. Maanaam bi ma koy avertir ci su ma mën a xëral, jabar ji na ma yow lii ngay wax may ko ba pare. Mais muy ku bëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ku xam Yàlla, ku sopp Yàlla, nit ku baax.
Ndeysaan. Macha Allah.
Ku am kóllëre.
Macha Allah.
Moo tax soo xoolee Cheikh Sarr nga xam ne lii métier la, waaye xol bi lii nekkul fa.
Dëgg la.
Gis nga mbës, àdduna dafa toll foo xam ne nit koo xamul rek xamoo ko. Gis nga Sénégal dafa tëddee noo xam ne booy seedeel sa nit lu baax dañuy foog ne daf la may wala daf la yaakaar. Mais maag Cheikh Sarr lu mooy àndi nawlee gor munu caane. Xaarut ma ci dépense, yaakaarut ma ba muy teral baayam xamuma, ba muy souffrir Dakar xamuma, waaye wallahi tallaay lu xew suñ diggante rek laa wax te Yàlla tax.
Dëgg la. Macha Allah.
Donc Ilimaan Lam, xam nga ne dem na Màkka 41 fois.
41.
41 yoon.
La ilaha illallah.
41 fois.
Dem na de.
Dama toog rek dem Venise ziyaara ji Cheikh Mahamadul Hafiz mi indi tarixa Tijaan. Jugee ko dem ziyaara ji Cheikh Tidiane, ma génn ci raw di rek, ilimaan woo ma na ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi Maroc. Mu ne ma dama la bëgg a jëndal billet ñu ziyaara ji yonantu, dama la gis yaak moom maak yow ñu ngi wër Kaaba gi. Ma ne ko kañ ngay dem? Mu ne ma waxtu bu ma neex lay dem. Bi muy wàcc aéroport Medina lay wàcc aéroport Medina, maak moom ñoo ànd ba ci rawdu yonantu bi, maak moom a ànd wër Kaaba gi, maak moom a dëkkoon benn hôtel di jullee ndoor. Bis bu ñibbi laa ñibbi.
Ndeysaan.
Ci biir hôtel mu ne ma Cheikh Ahmed, ma ne ko waaw. Mu ne ma saa yu ma ñëwee Màkka dinaa julli ñaari ràkka ngir ñaanal Yàlla képp ku may tuumal ak a sosal te xamoo.
Allahu akbar.
Mu ne ma Cheikh Ahmed, ma ne ko waaw. Mu ne ma bis boo gisee ku la bëgg takk ko. Mu ne ma Yàlla may na ma ñaari jigéen yoo xam ne bés bu ma leen namee mooy yal na Yàlla faat suma bakkan.
Ndeysaan.
Ma ne ko déet, ñaan gi rëy na di ñu ngi tiim kaaba gi de, ndax suñ hôtel mu tiim kaaba gi.
Ah, rëy na kay.
Mu ne ma jigéen daf lay toll foo xam ne ci mbaax ak sutura, sa ngor moo la dul may nga tiim beneen jigéen.
Oh, kooku am na ngor.
Lii mu ma ko waxee ci kanami kaaba gi.
Ndeysaan, kooku de ngorom yéem na ma, am na ngor de.
Lii ma lay wax ni du soo biis, dama le ne.
Dëgg man kay xam naa ne.
Moo nekk Paris, mu gént man ak moom ñiy wër kaaba gi, man ma jógee ziyaare Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu di war a dem Màkka. Su ma biyee man Riyad la waroon a dem, ñu ñëw ba Medina ñu paan fa pour jéem a continuer. Man ak moom nii la ñu àndee wër kaaba gi, gis yonantu sallallahu alayhi wa sallam, ma bokk hôtel di fanaan di yeewu, waxtu julli juróom yëpp mu koy jullee ci xaram bi. Mu ne saa yu ñëwee dina naafila 10 rakka pour képp ku koy tooñ ko sosal te xamoo ko, Yàlla jéggal la. Yool boobu ñoom la ko def.
Allahu akbar. Moom mu julli ñaanal ñi koy tooñ.
Ñi koy tooñ pour Yàlla jéggal leen. Photo yaa ngi fi, vidéo yaa ngi. Man ak moom dégguma ko, li may wax ni du lu ma dégg, lu ma dund la.
Ah, kii nitu Yàlla la de.
41 yoon.
Ci kaaba gi mu dogu fa ni bu naree mooy ñaari jeegam yi ko Yàlla may.
Yal na Yàlla
Na Yàlla. Waaye yow kii am na ngor de. Man ana sama ngor?
Xam nga tey da ngay gis ne Sénégal moo bindoo noo xam ne waxal ku am teraanga neexut. Waaye Ilimaan Lam du suma kilifa, yaakaaruma ko, xaaruma ko ci dara, musut maa jëriñ lu ma amul, te su amee suma njëriñ na ko tiim. Ñaari jabaram yi xawma leen, duñ suma xarit, musu ñoo ne nga ne ma ne ndax du maag ñoom. Te nit ku ne fa ma tollu la la yem. Néew ma dafa baax de wala moo gën ci dëkk bi, déedéet, mook ñëpp a yem, waaye li ma xam ci moom laa wax. Néew ma dafa baax de, néew ma dafa set, néew ma moo gën kenn, gënu fi kenn, mook ñëpp a yem, waaye man li ma dund ak moom seede ko, xam ko te Yàlla tax, lii rek laa wax. Dama ko dund ak moom. Kon coowal animateur na nit ñi xam ne dañuy bégal nit ñi rek, waaye ku bon rek mënta bégal nit. Te lii daf ci baax na seytaane xeeb dolli na gën a ñaaw. Dégg naa tey abaat tontu bi mu tontu Cheikh Sarr saf na de.
La ilaha illallah.
Ba pare gaaruwaat naan ko eau bi, ndox mi, nangam nangam.
Waaw.
Na kenn Cheikh Sarr jël na coup.
Jël na ngandam ku kay.
Jël na coup.
Ngandam maamem ku bi moom pour Cheikh Sarr digérer ko. Foog suba wala ginnaaw suba, 2 jours.
Ah waaw.
C'est que Aba nag daa Aba sponsor yëpp daa mel ni ci Aba lañ ne.
Ah.
Aba mooy présenté lépp, mooy dem fépp.
Mais nan ngay gisee xale bu mel ni Aba tam di jox paa bu mel ni Cheikh Sarr sponsor? Bëggal ki la bëgg ngir ki la bëgg dëgg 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 dëgg. Ma ne ko ah Cheikh Sarr may ñu ah yow Yooyu xam nga dafa xeewi. Aba day ñëw waa maa ba
Ah, Aba daa réew moom, yaruwul de.
Non, bokkuñ feeling, Cheikh Sarr ak Aba.
Aba moom nee na day fo ñu koy fay.
Ah, loolu la di. C'est que Cheikh Sarr paa yaa koy déglu ak cons gi bëggal ki la bëgg ngir ki la bëgg ñi la bëgg bëgg bëgg. Ma ne ko ah Cheikh, nit ñi dina la gën a bëgg, waaye mayal Aba rek. Aba day ñëw retoog maa ba Yooyu dafa neex.
Waaw.
Man Aba daal laa fara.
Ah, maa tey.